Information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñu defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yëpp ay am solution.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy taxirlu ci Sunugal 24, dal leen ak jàmm, di leen jaajëfal ci tànneef gi ànd ak yéen, jukki leen xabaar yi fi jot a ruuse.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Dañ koy dooree ak li nga xam ne moom la askanu Grand Mbao yeewoo tey, mu di explosion dépôt gaz ba fa am. Tax na askanu Grand Mbao ñoom ña nga ca njàqare, ndax li nga xam ne moo di dépôt gaz ba moo jékki-jékki rek daal di exploser ci seen kaw. Mu mel ni nag bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, defagul benn effet boo xam ne nit mën nañ ne ñàkk na fa bakkanam wala mu am fay gaañu gaañu, waaye daal dépôt gaz ba, matériel ba fa nekkoon bépp tàkk na ba jeex tàkk. Ñu àddu jëmale ci leneen, mu di criminel bi nga xam ne daanaka agressé na àdduna yépp ak banditisme ga mu àndal di Covid 19 ak dégâts yi mu def ci biir réew mi. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskati xibaar yi ci biir réew mi, xiir ga dal na leen. Moom daal xiiram gi jombalew ko kenn, moom coronavirus. Ñi nga xam ne ñoo di taskati xibaar yi jël nañu seen wàll ci nar wi, ndax bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, def nañ seen bilan, waaye gis nañ ne ci 3 weer yi ñu génn perte nañ lu tollook 4 milliards ci suñu xaalis, ñoom taskati xibaar yooyu le, ndax jamono ji kenn ëppalew leen problème ci biir réew mi. Dalifort ak xeeti ñaawteef ya fa am, ay xale yu jigéen yu doon jaay seen bopp ci anam wu doy waar. Mu mel ni daal ñoom dañoo luye woon seen ab appartement, def ko benn kër goo xamante ne ni mën nañ ko tuddee ab école bu ñu doon former ay xale. Mu mel ni bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, boobule appartement âge bu nekk am na fa nag, mineur ba ci ñi nga xam ne ay mag lañ. Ka ko jiite woon ma ngay wuyoo ci turu Dendong. Ndaka noonu lañ leen dénoncé, police def fa descente, daal di leen di yóbbu. Brigade des mœurs nag mu ngi ciy def liggéey bu am solo ba jamono ji 11 nit yan ca jot a jàpp, ñoom ñëpp ñu ngi garde à vue. Ñu àddu jëmale ci leneen ba tey ak xeeti ñaawteef yi ñu amal ci biir réew mi. Ki nga xam ne moom moo doon wuyoo ci turu Awa Diouf ak ñaawteef ya mu jël def ko ci doomam ji doon wuyoo ci turu Mariama Ndoli. Moom Awa Diouf nag mujjee na coopérer ak police, wax la tax mu daal di faat doomam joojule, ne daf ko teg gàcce ci biir famille bi, ndax Mariama Ndoli dañ ko mayoon jëkkër ci diirub 2 weer. Ci lañu gis ne kii di jëkkëram jooji ëmbalu ko, Samba Boy moo ko ëmbal, mënul woon supporter loolu. Ndaka noonu la bàyyi ba muy sangu ji ca dus ba la ko fa fekk, jaare ko ginnaaw, dal di koy xoj ba mu sedd. Ca Bambilor moom benn waaye lañ fa fekk, mu di góor goo xamante ne ni am na 70 at, ay samba boy dugg ca këram dal di koy jamat ay paaka ba mu sedd guy. Kooku nag ñu ngi ñuy xamal ne nekkoon na nit boo xamante ne ni soutien de famille la, yoroon na jabar ak doom. Taal bu taw a tàkk, bor bu nekk nga koy uppee, mooy li dal ki nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Mame Matar Gueye, nekk vice président ONG bi nga xam ne moom moo di Jamra. Mame Matar Gueye moom kat daa mel ni yëngu na ci meneen mbir ngir xeex li nga xam ne moom moo di série yi nekk ci biir réew mi. Série ba nag ña ngi ko dippee lii di Teggin. Mu mel ni ca kaw teggin yooyele dañoo fas yéenee xeex li nga xam ne moom moo di suñu culture bi ñu bëgg a changer ak xoolaat ndaka li ñuy indee suñu maam yi, ndaka lañ doon dundee ak ndaka lañ doon jàngale xale yi li nga xam ne moo di yar ak teggin ci ay wax ak ci ay solin. Mame Matar Gueye woo weetul ci boobule combat benn yoon, ndax mi ngi ci ànd ak kër gi nga xam ne fa la ñuy tàggate ndaw yi di Baytul Aftal. Moom Mame Matar Gueye, boobule lancement nag amal nañ ko tey ci àjjuma ji yemook 4 fan ngir mën a commencer boobule série.
Ñu àddu wax ci leneen, mu di mbirum leader Ramdan bi di Thione Seck ak jafe-jafe ya mu doon dund jamono yële ñu génn, ginnaaw bu ñu ko jiñee woon mbiram faux billet. Mu mel ni ci lañ ko yóbboo woon ca Ndungu Siin, mu def diirub 9 weer. Moom Thione Seck ma nga toog ci télévision bi nga xam ne moom moo di Walf Fadjri, di ñu xamal jafe-jafe yam fa doon dund ci boobulee diir, ak itam ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati ay kàddu di ko teg ci kawam, di ay kàddu yu ñaaw. Bokk na ci Papa Diouf ak ki nga xamante ne ni moo di Mame Gor Diazaka. Papa Thione ma nga ñuy xamal ne wax yi nga xam ne moom la Pape Diouf yëkkati woon teg ko ci am ndoddam ginnaaw bu mu jotee woon ak ki nga xam ne moo di Wally Seck, saaga ko ba mu ne Waly Ndiaye, Wally tontuwul. Mu mel ni daal Papa Diouf bëggul woon wax ak Wally, daf ko bëggoon jaarale ci moom, waaye Papa Thione la doon yëkkati ay kàddu di ko teg ci kawam. Loolu waxi Papa Thione la, waaye itam kenn demul mu des Mame Gor Diazaka, ndax boo xoolee Papa Thione ba mu koy wax dafa ànd ak mer. Nee na kii di Mame Gor Diazaka xam na biir këram, buntu kër ba ba ca biir wanak ya, kon ku miin biir këram la, ndax mosu faa gëj, chaque jour mu nga fa woon. Kon bu demee ba yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci ndoddam moom Mame Gor Diazaka, la mu def du lu xamante ne nii rafetlu na ko, teg ci Mame Gor Diazaka nit la boo xam ne day wor. La xewoon ca Touba, ki nga xamante ne ni moom moo di responsable Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ni moom la ñu violé woon doomu sëram te kenn defu ko ku dul jëkkëram. Mu mel ni nag procureur bi nga xam ne mooy bu Diourbel déposé na dossier ba ci commissariat bu Janatu. Ñi ngi ci def liggéey bu am solo. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo doon def examen gynécologique yi, ñoom ña nga ñuy xamal ne xale boobu jëkkër ndaw si violé na ko ci diir bu toll ci 12 weer. Ndaka noonu ci la xale bi jëlee ay gaañu gaañu, ndax ki nga xam ne moo di jëkkër ji bu masaan di violé xale bi da ko daan forcé. Akon, Akon City, mu mel ni ñaari ñaari ndaanaan fu ñu daje wax dina fa génn, waaye itam solution dina fay daal di am. Akon daal di ñëw Sénégal comme ni mu koy faral di defee saa su ñëwee dina seeti ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour. Tey nag ca ñëwam googe wuute na ak ñëw ya mu daan amal, ndax dafa demoon këram démb ngir présenter ko projet bi nga xam ne moom la fas yéene amal ci biir réew mi di Akon City ca Mbodiène. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne moo fa jot a jib ca Youssou Ndour, ma ngi ko naan kontaan naa ci lool, ndaxte xamoon nañ ne di nga jóg engagé wu pour liggéeyal sa réew, waaye itam liggéeyal Afrique. Bilan accident yi ci réew meek en gros gi ñu ko nemmeeku tey nag, dañu xamal ne fële ci Linguère benn waay bu ay atam toll ci 50 moo fa ñàkk bakkanam ci anam wu doy waar, ci loo xamante ne ni ab accident la. Moom mu nekkoon chauffeur bu doon dawal ginnaaw, ndaka noonu la benn camion daal di koy jaare ginnaaw, mel ni daf ko mbëkk, muy wàcc di waxtaan ak chauffeur boobu le ngir ñu xool ndaka la ñuy def ba constat ñëw. Mu mel ni foofu la ko beneen camion frigoriste daal di fekk àgg ci kawam, ci la ñàkkee bakkanam sur le coup. Ndaka noonu la ko sapeur daal di jël yóbbu ko ci morgue bi nga xam ne moo nekk ca Linguère. Baccalauréat 2020 ak anam wi mu ane amee coronavirus bi, waaye terewul élèves yi dem nañ ci biir salle de classe yi ngir amal examen yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy série S yi nag, rawatina science technique ak économique et de gestion, ñoom ña ngay ñaxtu ndax série bi nga xam ne moo di comptabilité, page bañ leen jox épreuve ba ma ngay toll ca 19 page. Mu doon loo xam ne doy na waar torop ci ñoom, ndax jamono ji fi mu toll dañ doon am yaakaar ne li nga xam ne moo di épreuve yi bu ñëwee dina wuute ak na mu doon amee, ndaxte toog nañ diir bu yàgg jànguñu, waaye dafa mel ni ñoom daal yëguñu ne élèves yi jànguñu woon. Lu toll ci épreuve boo xam ne 19 pages la, ñaawlu nañu ko lool. Ndella Madior Diouf ak kàddu yi mu yëkkati, mu mel ni télé bu mu toog wala site buñ ko invité daal mu daal di ko fay wax, moo di dañ ko trompé woon bi muy am doomam joojule, waaye itam am na jëkkër ñaari yoon. Mu doon loo xam ne fu mu ko waxee nit ñi jàpp seen gémmiñ, ndax nit ak lu mu mënti doon war ngaa mën a suturaal sa bopp. Moom Ndella Madior Diouf ma ngay clash ñi nga xam ne ñoo di mouvement Y'en a marre ci seen marche bi ñu amal ba tax police tegoon loon loxo. Waaye yemul foofu, ma ngay wax ñi nga xam ne ñoo njiitu mouvement Y'en a marre yi seen jàng soriwul, tekki bu ñu bëggee nit ñi jox leen cër ba pare daal di leen di bàyyee xel, nañu changé li nga xam ne moom la ñuy doxalee. Tekki bu ñu bëggee xeex Orange, nañu créer seen opérateur bu bopp, bu ko defee mën koo déposer ci ARTP ñu jàppale leen. Ndaka noonu moom Madior Diouf, Ndella Madior Diouf ba tey ma ngay àddu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Akon. Ma nga ñuy xamal ne projet bi nga xam ne Akon moom la fas yéene amal ca Mbodiène, moom moo ko fa naroon njëkk a def ci ay kàddoom, ndax moom La dëkk di doomu Mbodiène te yàgg na wax ci boobule projet. Dañ koy jeexalee ak point Covid 19 bi. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale amal ci aljumay tey ji yemook 4 fan ci weeru septembre, mu mel ni feebar bi mu ngi wàññeeku, cas communautaire yaa ngi wàññeeku, nit ñi ñi ngi xool ne ñi ngi wér bu baax a baax ci li nga xam ne ni mooy pourcentage bi ñu amoon ci hôpitaux yi. Waaye ci bisub tey bi ñaari nit ñàkkaat nañ seen bakkan, dooleeku ca lim ba ñàkkoon seen bakkan. Tax ministère de la Santé et de l'Action sociale di sàkku ngeen dëppook li nga xam ne mooy digle yu ñu tër te bàyyi tere yi bu ñu bëggee mucc muccaleel suñu askan. Mbokk yi, xaritu ñu doon taxirlu ci Sunugal 24, lii lañ leen indiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal kendalu jàmm, tey ñaan itam ngeen woyal suñuy programme, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñi defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yépp ay am solution.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.